Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alaliyi alkabir, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin albashir annadir wa ala alihi wa sahbihi alladina saacaduhu fi tawri alxatir. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat nag ci ay lëntal yoo xam ne fekk nañ ko ci benn lien bu ñu sëñ Muudu envoyé. Bañ toppee lien ba àgg ca vidéo ba nag, fekk nañ fa ku ñuy wax Ahmad Lo, muy jéem a suufeel lay yi nga xam ne borom xam yi wax biddaa bu rafet ña ngi koy wax. Mu dalee ci wax gi ñu wax ne kullu laa yufiidul umum, maanaam bu yonent bi ne kullu bidaatin dalaala, tekkiwut ne biddaa bu ne ak réer la, ndax baatu kullu ci arab dañ koy wax te jubluwuñ ci lépp lépp lépp. Mu ñëw nag di jéem a daane seen lay wi nga xam ne ñu ngi ko jëlee woon ci alquran, muy fi Yàlla doon waxee naa tudammiru kulla shay bi amri rabbiha. Borom xam Ahmad ne borom xam yi dañoo wax ne loolu wane wut ne alagoon na lépp, loolu Yàlla lay wax ndax seeni kër alagu ko woon. Ahmad nag tontu foofu nag borom xam yi dañoo juum, ndax seen kër yooyu ci borom xam yi génne alxuraan ko ci génne, kon loolu mënuñu saa layee. Kullu day matali lépp ba mu def luñ ca génne, te lii alxuraan ko génne. Waaye foofu Ahmad dañ lay wax ne la dangaa juum, booleegi itam mel na ne xaw ngaa sosal borom xam yu bari. Man gis naa borom xam yu bari bari, waaye waxewuñ ko nii nga koy waxe, yëmalewuñ ko ci këri ñooña. Daa am yeneen yu ñuy wax ne yooyu da caa bokkut, te yooyu alxuraan sax tudd ko. Boo demee ci tamhid bu Ibn Abdul Barri nee na: alaa tara ila qawlillahi azza wa jalla tudammiru kulla shay'in wa lam tudammir as-samawati wal arda, wa qawluhu fataxna alayhim abwaaba kulli shay'in wa lam yaftax alayhim abwaaba rahmati wa mithlu hadha kathir. Nee na xanaa gisoo li Yàlla wax ne tudammiru kulla shay'in, te xam nga ne ëllëgu doon asamaan seeg suuf si. Kon nga gis ne kon seen kër yi ngay wax du yooyu rek moo tax borom xam yi wax, ña koy tegtaloo yëmalewuñ ko ci kër yi képp. Te kër yi sax man moom teewlu ma fi ne borom xam bu ko wax moom, dañuy wax rek ne ëllëgul lépp. Man moom laay faral di gis ci ñu bare bari ñu koy wax. Waaye Ibnu Abdul Bari nee na la loolu ëllëgutoon asamaan si, ëllëgutoon suuf yi, te asamaan si ak suuf yi shayu lañ bokk, mbir lañ. Kon bul defee ne kullu foo ko gis rek lépp lañ bëgg a wax. Beneen bi itam Ibnu Abdul Bari indi na fataxnaa alayhim abwaaba kulli shay'in, maanaam ubbil nañ leen bunti lépp. Ibnu Abdul Bari nee na loolu kullu matalewut foofu, ndax ubbi lañu Yàlla ubbiluwu leen woon bunti yërmande. Kon yow dangaa déggut alquran, déggoo tamit fi borom xam yi waxee ba noppi di tontu. Tontu nag li ciy tane mooy nga teeylu li nit kiy wax bala ngaa tëb rek song ko naa def na erreur fii nangam. Ibnu Abdul Bari dem na ba ne sax wa mithlu hada kathirun laa yajhaluhu illa man laa inaayata lahu bil ilm. Nee na lii lu baree bari la loo xam ne ku koy umpale rek xamale kooka daa yittewowul mbirum xam-xam. Xam nga nag xam-xam day bari koo xam ne day xam genn fànn wala mu xam ca rek ñi defee ne borom xam-xam la, bu duggee ci fànn gudut googam nag faaw mu waxi njaxum. Loolu mooy waral yu bari yu mel nii di am. Waaye borom xam yi nii nga ko waxee ak nañ wax ak la ngay wax yow bokkut. Beneen bi boo demee ci tay bi sharh tay bi sharhul mishkaat, mi ngi wax na wa kullu bidaatin dalaala, mi ngi dem ba ne aamun maxsuus ka qawlihi taala tudammiru kulla shay'in wa utiyat min kulli shay'in wal muraadu biha ghalibul bidaa. Bidaa yi gën a bari lañ jublu, waaye waxuñu bidaa bu ne. Ndax boo xoolee wa utiyat min kulli shay'in, ku ne xam na ne ndaw soosee joxe su ko woon lépp, te gis nga alxuraan ni mu ko waxee. Kon li Ibn Abdul Barri doon wax rek moo la dal, mooy xëy na ñàkk yitte wàllu fànn gi. Boo demee ci Tabari mi ngi ko firee tudammiru kulla shay'in umirat, kullu shay'in umirat bihi, mooy lañ ko digal mu alak ko, waaye waxuñu lépp lépp. Kon kullu laa yufiidul umum fii kulli axwaali. Loolu waxi borom xam la joo xam ne gone mënu koo dindi. Ahmad ñëwaat ci beneen ne dañoo tegtaloo itam kullu nafsin zaiqatul mawti, maanaam bakkan bu ne day dana mos dee. Ñu ne kon ku ne xam na ne Yàlla borom bakkan la te Yàlla du dee, kon kullu tegtalewut umum fii ndax am na bakkan bu mu bax. Ahmad ne day tontu ci boobu jooju wax jooju mu ne borom xam yi ñoo ko wax, nee nañ nee na suñu borom xam ko wax. Mu ne da ciy tontu, bi mu ciy tontu nag mu ne li mu leen di njëkk a wax mooy yéen saxalul leen sax Yàlla nafsu, te Yàlla ñoom ahlu sunna ñoo ko saxal, waaye yéen saxalul leen ko. Kon yéen ginnaaw saxalul leen Yàlla nafsu, loolu waru leen cee mën a tegtaloo, ndax da ngay mbir bala nga cee tegtal da ngay nangu ne loolu am na ba noppi. Beneen tegtal bi mu ci indi mu ne te it Loolu itam Yàllaa ko setteel boppam, ndax moo ne wa tawakkal ala al hayyi alladi laa yamuut, sukkandikul ci kii dund te du faatu. Kon foofu amu leen fa lay, ndax loolu itam Yàllaa ko settee. Kon lam setteewut day daal di bokk ca kullu nafsin joojee. Waaw, foofu nag xam naa li ma fi seetlu, Ahmad def na foofu tadlis bu mag a mag. Bu njëkk bi mooy wax gi mu wax ne saxalu leen Yàlla nafs. Bu noon ni ma ko déggee man ak ni ngeen ko déggee du benn day moo gën a maandu saxalu leen ko. Waaye achaira yi saxal lu ñu Yàlla nafsu de moom ak tooñ mënu koo weesu, ndax xam nga baat bu ne daa am lu muy tekki. Achaira yi seet nañ la baat bay tekki ñu tekkee ko noona. Yow nag boo ko tekkee na neen te dëppoowut ak nañ ko tekkee, da ngay wax man nii laa ko déggee, waaye bul ne jàmbur saxalulu ko. Boo demee ci Razi dane waalam anna nafsa ibaratun an zaati shay wa xaqiqati, maanaam nafsu ci boppam li muy tekki mooy dëgg jëmmi mbir ma ak dëgg-dëggam. Kon wax na ne bu dee ci Yàlla ci loolu lañ koy déggee, maanaam mënees na ko tekki jëmmi Yàlla, te ku ne xam na ne loolu nafsu da koy tekki ci luga. Kon bu ñuy wax naa bul topp sa bakkan, wala sax dañ koy wax naa bakkan bakkan nangam nangam, lees des koy jëfandikoo ci baat boo xam ne jëmm lañ ci jublu. Day ñëw sax ñu ne kenn du gëm gëm nga mat lu dul ne yonent bi moo ko gënal nafsoom. Kon nafsu day tekki jëmmi nit, day tekki itam jëmm. Kon achaari yi dañoo seet la baat bay tekki ñu tekkee ko loola, comme ni nga xam ne yow nee ngeen istiwa o istiqraar lay tekki, ñoom itam nafsu dañoo xam ne day firi zaat, ñu tekkee ko noonu. Moo tax boo demee ci Zujaaj ci téeréem bi dafa wax ne wa yuxadirukumullahu nafsa ay yuxadirukumullahu iyaahu, Yàlla da leen di moytul boppam, ndax foofu boppam dafay tekki nafsu. Kon wax ne nun saxalaluñ Yàlla nafsu, loolu xam naa dalaa rëcc, waaye bokkut ak la am. Foofu Ahmad waxaat na fi leneen, mu ne te loolu dalilub tegtalub xel sax wane na ne moom buñ amutoon sax am na ci Alxuraan, tegtalub xel wane na ne Yàlla moom du faatu. Fii nag moo xam naa dama koy xaw a reetaan, ndax ñoom ñoo doon wax naa achaari yi dañuy sukkandiku jëm xel ngir saxal ay mbir. Fii moom mel na ni nangu na ne xel ab tegtal la, kon ad dalilul aqli. Mu mel ni daanaka nit mën naa contre dëgg ngir ay intérêt boppam, waaye léeg-léeg mu wax ba dugal boppam. D'accord, tegtalub xel kay koo gis mën naa la kullu laa tufiidul umum, tegtalub xel a tax mu di ko wax, daanaka moo ci ëpp solo. Loolu kay amut werante, loolu moom tudd ko sax daanaka waxi dof la, ñëpp ko xam, ñi koy wax ñëpp tegtalub xel a tax ñuy wax di daanaka moo ci gën a bari, ndax seenum xel leen wan ne lee bokku ci. Kon yow da nga fekk la ñuy wax rek nga wax ko. Mu indiwaat beneen subha, mu ne ñi nga xam ne dañuy wax biddaa bu rafet, dañ leen di wax kan moo ko rafetlu. Bu fekkee nee nañ sharia ko rafetlu, ñu ne la ah kon loolu biddaa, ndax sharia du rafetlu biddaa, ne lu mu rafetlu rek kon am na tegtal, kon loolu doon tut biddaa, ndax biddaa moom lu am tegtal ci sharia du ko doon. Buñ ne suñuy xel ñoo ko rafetlu, ñu ne leen ah man xel ngeen bëgg a wax, ndax xel yi bokkuñu, xel moom mais mën naa rafetlu leen, maneen rafetlu leneen. Foofu itam liñ fiy tontu mooy dafa mel ni xel mi daa xaw a naqari, ndax lii daanaka du wax yi dara, kuy talabatul ilmi sax romb nañ ko. Tontu bu simple lañ fiy tontu mooy ñun li ñuy wax biddaa bu rafet xel rafetlu na ko, bu dee xel mu sell laa wax de, rafetlu na ko, sharia itam rafetlu na ko. Xëy na li Ahmad xamul mooy nun mësunoo woote ne nit ki sañ naa sos rek loo xam ne amutub tegtal ci sharia, déedéet. Toppal ñiy wax biddaa bu rafet, doo ci gis kenn ku maye nit jékki-jékki def loo xam ne amut ab tegtal ci sharia. Xëy na la muy tudde cosaan ci sharia yow mën nga koo bañ a jàppe cosaan yow Ahmad Lo, ngir xëy na mën naa am gàtt xam-xam wala yeneen, waaye dana la indil ab tegtal bu wóor ci sharia buy wane ne loola lu sharia tegtale la. Bu la neexee mën ngaa topp seeni ibarat ci seeni téere, koo ci gis ku ne la muy wax ba di ko rafetlu dana la indil ay dalil yoo xam ne ci Alxuraan ak ci sunna lay dellu, waaye du tëb rek ne la mënees na koo def.
Waaye nag lépp loo xam ne dawee su ko def ci jamono yonent bi, moom moo xam ci jamono saxaaba yi la wala ginnaaw saxaaba yi, moo xam dajale alquran la wala sos ñaari nodd wala xisas yi nga xam ne saxaaba yi daan nañ ko def, jàpp ay bis yu ñuy def te yooyu yëpp dawut am ci jamono yonent bi wala sax seen ginnaaw yiñ fi def, yooya ay bidaa xasana lañ koy wooyee. Moo xam ba suñ jamono yi taalif téere fiq, yooyu yëpp ci lañ koy boole. Yow nag bu fekkee yow bidaa lugawiya nga koy wooyee wala maslaha mursala wala neneen, yaa xam. Waaye ñun lii li ñuy wax bidaa xasana mooy loo xam ne am na dalil ci sariya, ab tegtal, doonte dawut am jamono yonent bi, waaye am na ab dalil ci sariya, loola la ñuy wax noonu bidaa xasana. Kon suñ istilaax bu fekkee xamoo ko mu xamal la, jubluwuñ ci loo mutub dalil. Lu ñuy wax lu ne lu sariya rafetlu lay doon, waaye itam lu am xel rafetlu lay doon itam. Ci misaal boo dellu woon rek ci alxaawi lil fatawa bi Ibnu Xajar di indi tegtalu gàmmu, gis nga muy dellu ci xadiisu tamxarit. Suyuti gis nga muy indi beneen asl. Baay Ñas tamit ba muy wax ca mbirum wér dëgg, gis nga la mu waxoon, susunu lu bees ndax Yàllaa ko digle bukratan wa asila. Mboolem yi ngeen di tuddee biddaa, xool leen, koo ci dem rek dana la wax ne la fii laa ko teg, te ay adilla la lay indil. Kon noonu jëmmi tudde gi biddaa mooy am gim am ginnaaw yonante bi, waaye du caagéen dañoo wax ne sharia tegtalewu ko, loolu kenn ñemewu ko wax. Waxam ji mu wax nag wane na ne xamut sax li borom xam yi wax ak fa ñuy waxee. Lii mu wax nii rek wane na ne xamul mbir, maîtrise wu dossier bi. Dem na bay tudd Shaatibi di indi seeni wax mel ni ku ci seerewlu ak Ibnu Omar. Waaye Shaatibi nag moom say bu ngeen moytu ko, ndax bu waxee lu leen neexit léeg-léeg defe naa ne bu ngeen demee ci sifaat yi, melokaan Yàlla yi ak pas-pas Yàlla yi, léegi ngeen mere seen bopp. War ngeen a xoole ilmul kalaam lu mu ca wax. Yéen bu dee yéen biddaa lay doon ci yéen, indi leen ma xalaatu Saati bi ñu xool ak wàllu melokaan Yàlla yeeg parce que yu bare bari, même bu ngeen demee ci même téere yi ngeen di sukk jëlee yenn wax yi. Kon li wér te wóor mooy biddaa moom bu dee théorie coow li mën naa bari, waaye bu ñu demee ba ci biir jullit ñëpp a ci ne li ngeen di tudde, li ñuy tudde biddaa bu rafet noonu amut ku ci newut. Saati bii mooy boo ci deman da nga génn ci ay téereem loo xam ne yéen biddaa ngeen koy wax, te saati bii da koy saxal, même bu ko tuddewut biddaa, yéen biddaa la fi yéen. Xëy na nag moom mën na koo tudde maslaha mursala wala mu tudde ko bidaa lugawiya wala leneen, waaye yéen moom bu dee ci yéen biddaa lay doon. Yéen itam bu ngeen demee ba ci seeni théorie coow li mën naa bari, waaye bu ñu demee ba ca na ngeen di jëfee ci biddaa ngeen di nekk, maanaam ci biddaa bu rafet ngeen di nekk ci yu baree bari ci wàllu jaamu Yàlla yi. Léeg-léeg ngeen génne ci biddaa bu ñaaw, bu dee ci wàllu am na biddaa yu ñaaw moom bari li ngeen ko, waaye biddaa yu rafet tamit am na ci yéen, muy bokk na ci biddaa yu rafet yi dajaloo gi ngeen di dajaloo ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor di dem ca jàkka ji. Loolu xëy na nit ki mën naa wax ne yonent bi mas naa jiite saxaaba yi ci jàkka ba mu guddi lool, waaye kenn mënta génne ci jamono yonent bi wala ay saxaabaam fukki fan yi lëm yoo xam ne saxal nañ ko, at mu jot ñu defe ko noona, di ko julli julli mbooloo goo xam ne forme bañ koy defee dañuy njëkk a julli bu delluwaat seeni kër, buñ demee ba ci kanam ñu tàmbaliwaat, boobu forme moom kenn mënu koo génne. Dañuy wax biddaa bu rafet nag jubluwuñ ci sosub jaamu Yàlla, loolu it mën naa xam kenn ku wax jublu sos jaamu Yàlla, sos ab kayfiye liñ bëgg a wax wala ab lim wala waxtu. Seen fukki fan yu mujj yi boo seetloo yéen boole ngeen ci am na julli yoo xam ne wutal ngeen ko ay fan yoo xam ne doonte fan yee sax na ci xaddis ne fan yi ngëneel la, waaye jamono yonent bi da su ko def julli mbooloo yoo xam ne fukki fan lañ koy def, at mu jot ñu di ko defee noonu, dawut defee noonu. Ba léegi itam jàng du'a xatmel Qur'an ci biiru julli, loolu itam ci biddaa yuñ mën a jàpp ne yu rafet la bokk.
Te it mënees na ci lim yu dul jeex. Kon jullit ñi coowa bari ak ngal-ngal, waaye ñoom ñëpp ci biddaa lañ ne. Am na ci ñoo xam ne nag wal iyaazu billah dañ cee boole biddaa yu ñaaw, loolu nag moom xaw na leen a dal yéen. Bu ngeen demoon ci seen sëriñ Ibnu Taymiya, am na ak wérd goo xam ne dama koy faral tudd lu baree bari ndax dafa am solo. Sos na ak jaamu Yàlla goo xam ne wutal na ko waxtu, wutal ko ab lim, wutal ko yu mu wax ne moom lay jariñ. Te baat yooyee mu wut nga xam ne moom noonee mu ko toggalee mënoo koo fekk ci benn téereb xadis te noonee mu ko toggalee. Waxtu woom wut itam rootut ci xadis ne woo waxtu ngëneel la wu ñuy dàkk comme nam ko diglee moom. 40 yoon yam ko wutal itam saxut ci xadis. Kon coow mën naa bari, kenn ku nekk mën ngay coow moom naa ñee dañoo def lee dañoo def lee, waaye biddaa ku ci newut amut, ñépp a ci ne. Bu la neexee nag lu la neex tuddeel, bu la neexee nga ne bidaa lugawiya, bu la neexee nga ne maslaha mursala, waaye nu mën a demee rek menn mbir mi lay doon. Mbir la doon moo xam ne mbir la moo xam ne daal amutoon jamono yonent bi, am na dalil yuy wane ne mënees na ko ci sharia, nga topp dalil yooyu def. Tur wi nag amul solo moom, loolu moom xilaaf lafzi la. Bu dee ci théorie bi nag daanaka ñi wax na kullu bidaatin dalaala ak ñi naa bidaa xasana ñoo bokk lu ñuy wax. Ci ñaari béréb la ñuy wuute, maanaam ñee dañuy jàpp ne lee cosaan la juñ mën a sukkandiku ci sariya, ñee di ko weddi ne loolu du woon cosaan lu doy. Mooy benn bi. Beneen bi itam mooy tur yi, kee di koy tuddee maslaha mursala wala bidaa lugawiya, kee di ko tuddee bidaa xasana. Ki nga xam ne mooy wax kullu bidaatin dalaala, kooku mooy wax ay kooku bu àggee fi nga xam ne ñi wax bidaa xasana la ñuy war a faral di wooye yooya, kooku bidaa lugawiya la koy tudde mbaa maslaha mursala mbaa yeneen tur. Wuute gi ci wàllu théorie bi fi mu ne moom mooy li ñuy tudde al bidaa al idaafiya. Maanaam al bidaa al idaafiya mooy sax na ci loo xam ne am na cosaan ci diine ba noppi, ni ki sant Yàlla. Man nag ma ne kat Yàlla defal na ma xéewal, waaye faaw ma wut ci bis boo xam ne daa koy sant ci at mi. Seet ñi nga xam ne jàpp naa ne mën nañoo sant ci googu xéewal, na xéewal gi seenu xéewal la ñoom ñëpp ñu war cee sant Yàlla. Ma ne nañ tànn bis boo xam ne dañ ci àndandoo di sant. Loolu bu daa idaafiye la, ndax sant Yàlla sax na, waaye kayfiye boobu dawee su ko defee noonu. Foofu bu dee ci wàllu théorie fi lañu wutee gaa yi, muy bidaa idaafiye. Waaye yeneen yi ci des yëpp boo ko xoolee ba ci biir da nga xam ne xilaaf lafzi képp la, waaye du leneen. Loolu nag ci wàllu théorie bi la. Bu dee ci wàllu pratique bi nag ñun ñëpp moom ci bidaa lañ ne moom, kenn ku nekk rek ku ci sikkal sa morom ci wàllu googu da nga koo yeb rek, waaye ñëpp a koy def. Noonu nag bidaa idaafiya boobu ñuy def dafa am ay dalil. Dégg naa Ahmad tudd ci benn muy ñaar rakk yooyu nga xam ne Bilaal daa jékki woon di ko julli te yonent bi digalut ko woon, nga xam ne moom ci njàpp mi la ko daan julli. Ahmad di weddi ñi ci jéem a tegtalu di jéem a daganal biddaa bu rafet, waaye Ahmad daa xamut. Moom lay wi dafa gàtt, ndax da ko bëgg a teg ci rek ne yonent bi da koo taqrir, yonent bi nu mu xas ba taqrir nekkatut biddaa. Loolu gënoonu koo xam, waaye ñun loolu foofu du wajhul istidlaal. Wajhul istidlaal xam nga fan la? Mooy saxaaba yi nañ xamee woon diine, buñ jékki-jékkee di def ak jaamu Yàlla goo xam ne xam nañ ne jaamu Yàlla gi yonent bi ko digle waaye di wutalu ko woon waxtu wi, nga jékki-jékki sësale ko fenn di ko def. Loola tegtale na ñaar. Benn mooy saxaaba yi li ñu dégg mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne yonent bi da ko wutalul waxtu, nit mën na ko sañ te sañ naa jékki-jékki rek am fu mu ko sësale di ko def. Benn. Ñaareel bi itam yonent bi nga xam ne daa taqriir kee te néewu ko li nga def warees koo def ci diine. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ndax bu fekkonte ne Bilaal loole mu def doonul lu su war a def, kon yonent bi bàkkaar mbaa lu su war a def du ci saxal nit. Beneen mbir mi itam mooy Xubayb bañ koy rey xamoon na ne du gis yonent bi te teewu koo julli ñaari rakk. Lii di wane ne kon déggiinu saxaaba yi diine ak seenu déggiin yéen Ahmad dafa safaanoo, ndax Xubayb moom xalaatutoon ci yonent bi mu di ko taqrir.
Kon la ñu déggoon ñoom mooy yooye nii ngeen ko déggee demewul noona, ñu di la waaj a rey nga julli ñaar rakk. Kon xam nga xobay bu moom moo ko sos, te li nga ci dégg lépp dégg koon, te dégginu saxaaba bay ñun moonu gën a doy ci saw déggin. Kon bidaa al idaafiya dafa am ay dalil yu leer naññ ci sunna. Moo tax ñaar rakk yooyu Sayyidina Bilal doon julli bi ci Ibnu Xajar al Asqalaani ak seedane wa yustafaadu minhu jawaazu lijtihaadi fi tawqiiti al ibaadati li anna Bilalan tawassala ila ma zakarna bil istinbaati fa sawwabahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dañ ci déggee ne mënees naa def ijtihaad ci ak jaamu Yàlla nga wutal ko aw waxtu, ndax Bilaal loolee mu def dafa def istinbaat baag ca loolee, te ba ko yonent bi yégee da ko wax ne ko ni nga def ni la. Xanaa yonent bi moom du fekk lu du noonu mun naa la ni la, waaye Ahmad Lo ñoom nee nañ du noonu. Kon waxuma la dara, waaye weddi gi ñuy weddi Muhammad rek looloo njëkk a soof alayhi salaatu wassalaam. Bu dee Ibnu Omar mi mu tudd itam, Ibnu Omar am na riwaay yu ñu nett li ci moom, waxul rek ne salaatu duha bidaatun. Xam nga Ibnu Omar dañ koy tudd naa nee na nangam ko sos bidaa, waaye Ibnu Omar buñ fàtte ne solo nañ ci moom ni'mal bidaatu haadihi, Ibnu Abdul Bari indi na ko ci Tamhiid, julli yoor yoor, te moom xamutoon ne julli yoor yoor, xam nga yonent bi sax jàngale woon na julli yoor yoor, waaye xam nga léeg-léeg yonent bi mën naa jàngale yoo xam ne du àgg ci directement ci yenn saxaaba yi, yenn saxaaba yi mën nañ koo xam, ci des bañ koo xam. Ibnu Omar moom boobu xamagu ko woon, waaye teewut da koo rafetlu woon, dane woon ni'mal bidaatu haadihi bidaatun wa ni'matil bidaa. Lu tax mu ne ni'mal bidaatu ginnaaw bidaa baaxut? Kon ñi bëgg a jël yenn riwaayaat yi bàyyi yenn yi, loola du mën a ne, da ngay boole yëpp nga xool, te tarjeex moom kenn soxlawu ko fii ndax mën nañoo ànd, am na noo koy boole yëpp, yëpp a mën a ànd. Ibnu Rajab moom muy tudd boo demee ci téeréem ba Jaamiul Ulum nee na Jaamiul Ulum nee na alqasasu bidaatun wa ni'mal bidaatu, loolu Xasan waxoon, maanaam net lii nga xam dañ daan dajaloo tànn benn bis dajaloo di waare, loolu amutul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag biddaa la, biddaa bu baax la. Moo tax Ibnu Xajar ne wa innama ana haulaai bi annahu bidaatu alhayati alijtimaiyati alayhi fi waqtin muayyanin, fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lam yakun lahu waqtun muayyanun yaqussu ala ashaabihi fihi gayra xutbatihi ratiba. Mu ne lim ci jublu mooy biddaab dajaloo gi di ko def ci waxtu sàngam, nga xam ne ñu tànn waxtu sàngam di ko def, ndax yonent bi dawut faral di dajaloo, dawut faral di jàpp benn bis dajale ay nit lu dul xutba gi nga xam ne moom la daan def rek. Nga gis ne kon ñi sos nañ loo xam ne am na bidaa idaafiya bu ci ne, ndax kayfiya bi nga xam ne moom lañ koy defee dawut am, te ñun bidaa idaafiya bii rek moo ñu boole gaa yi. Ñaareel bi itam taxdiid nañ wutal nañ ko aw waxtu woo xam ne dañ ko wut, loolu tamit bidaa idaafiya la. Ahmad ñëwaat na tamit ci man sànna sunnatan xasana, mu daan ne loolu mënu si cee tegtaloo, ndax ku xam sabab bi nam demee woon, nga xam ne nit ki lam def luñ digle la, daa kenn da koo def ñëpp topp ko ci, te ba kenn génnee def ko yonent bi nangu ko, li ñi xam ne loolu mën naa ne ñëpp def. Ñu ne da ngay jaxase ñiy wax bidaa bu rafet, waxuñu def loo xam ne jëpp ñu ne sharia moo ko digle. Ñi koy wax ñëpp loolu lañu wax di, wala ñu koy def faaw ñu indi ay dalil bi wane ni li ñuy def mën naa ne. Ñaareel bi itam kooku ngay wax ne mooy sabab bi, boo ko xoolee xam liñ bëgg a wax, kooku ngay wax weesuwut xam ne lii sariya digle na ko, mu am kayfiya bu mu ko defee rek. Ñiy wax bidaa bu rafet itam ñoom ñëpp loolu lañ wax, waxuñu leneen. Noo mën a déggee nag man sunna yaa xam, bu la neexee nga déggee ko man ahya, doonte riwaaya bu war nga koo xoolaat, bu la neexee nga déggee ko man daa, comme ni nga ko tuddee léegi. Waaye woote jëm ci lu baax ak dundal lu baax, du woote jubli ci lu jëm ci loo xam ne yonent bi moo ko digle, wala dundal loo xam ne yonent bi moo ko digle ba noppi, loolu dëqantewut ak genn wet kii wax biddaa bu rafet, ndax loolu la ca wax. Loo xam ne da ko wutal cosaan ci sariya, xam ne sariya lii moo ko digle, loolu lay tudde biddaa bu rafet. Wax gi nga wax ne nag biddaa munta am ci dundu yonent bi, waaw loolu moom mën naa mënees na koo nangu, ndax biddaa sax ñi koy wax lu sosu ginnaaw yonent bi lay wax, waaye nag tegtal yi ñuy tegtaloo ci dundu yonent bi la amee. Man bokk na ci lu mel ni lii ñuy wax léegi, Abubakar ñoom ba ñuy sos, ba ñuy dajale alquran, xam nga boobu yonent bi dundul, waaye nag lañ def lu am ay tegtal la ci sharia. Manhaj boobu nag moom la ahlu sunna doon rek, ndax boo déggee ñu naa wa sunnatul xulafaa ir-rashidina itam kat jubluwuñ ci topp leen ci ñu mën a sos lu bees ci diine. Déedéet, diine kenn sañ cee sos. Abubakar ak yow a ci yam. Abubakar nag moo la pug maqaama, ndax sunnaam yonent bi moo wax ne man na koo topp, waaye jubluwu ci nag ne day man am na droit tashri'a de. Tashri'a moom Abubakar amul droit tashri'a, lu am ay dalil ci sharia la mën a def. Loolu nag am manhaj la boo xam ne ahlu sunna moom lañ doon na saxaaba yi doon doxee, nga xam ne buñ gisee ni li am na dalil ci sharia doonte amutoon ci jamono yonent bi ñu def ko, loolu yi la ahlu sunna doon. Waaye sunnatul xulafa ar-rashidin ku ko déggee jàpp ne ñooñu am nañ droit tashri'a, yaa ngi ci erreur, loolu amuti dalil ci sharia. Ay borom xam sax bind nañ ci ba leeral ko. Waaye Ahmad waxaati lu garaaw a garaaw, mu ne boo xoolee ñi nga xam ne ñooy séddale biddaa juróomi xaaj, lay ye ñiy tegtaloo, boo ko ya ñuy wax buñ ko séddale xaaj bu ne da nga xam ne jubluwu ñoo wax sosug jaamu Yàlla, waaye wax wax ju xoromoo xorobu dem ba ne Suyuti ba mu koy lim ci yeñ mën a sos ay jumtukaay lay wax, lu mel ni man xool ab tame, maanaam mën a seen mbir yoo xam ne amul woon jamono yonent bi, ay xeeti tame jëfandikoo kaay yooyu ko tax a jóg, waaye waxuñu nga sos leneen lu bees. Lii nag wax ju garaaw a garaaw la moom, day wane itam ak ñàkk yéeram. Bu dellu woon ci ñi nga xam ne ñoo koy faral di wax, ñu bare ba dañu sax tudd sax naafile gi nga xam ne Omar ibn al-Khattab indi woon na ci ab kayfiya ginnaaw yonent bi, ndax doonte sax yonent bi mas na koo def, waaye nag am na ñu ne yonent bi mas na koo def, waaye dajale fu weeru koor yëpp mu def ko moom, loolu moom mësta am. Kon am na lu bees lu mu ci def, moo tax mu di ko tudde bidaa. Omar moom ku dégg arab la. Ñooña ñii faral di séddale biddaa dañ koy faral di tudd, moom mu ne du yooyu yi nga xam ne du ak jaamu Yàlla ko tax a jóg. Dem ba ne al aslu fil ashyaa al ibaaxa, mu di tudd qaa'ida usuliya bu siiw boobu, nga xam ne kon ñi séddale biddaa ay xaaj di ko def juróom ak yooyu, nee na loolaa leen tax di wax ba tudd sax Suyuti. Waaye léegi nañ dellu ci téereb Suyuti ñu xool. Suyuti boo demee ci alxaawi lil fatawa nee na annahu qad sabata fi saxiix al-Buxaari an Umar annahu qaala fi tarawix nicmati albidaatu haadihi wallati yanaamuuna anha afdalu fa sammaaha bidaatan, yaani bidaatan xasana, wa dalika sarixun fi annaha lam takun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Suyuti nee na boo demee ci saxiix al-Buxaari da nga gis Omar tudde tarawix biddaa bu rafet, Omar tudde ko biddaa, te loolu wax ju leer la ne biddaa bu rafet la bëgg a wax. Mbaa boog nee na Omar da koo tudde biddaa te lam ci jublu mooy biddaa bu rafet, te lii leeral na ne loolu dawut am ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lu mel noonu Shafii yi wax na ko, mbooloo mu baree bari ci imaam yi wax na ko, muy Izzuddin ibn Abdissalaam xaytu qasama al bidaata ila xamsati aqsaam, nga xam ne dem na ba séddale biddaa juróomi xaaj. Nga gis ne Suyuti ñi nga xam ne dañuy séddale biddaa juróomi xaaj, te Izz ibn Abdissalaam yi muy wax ci ñi ci gën a siiw la bokk ak Nawawi ak ñu mel noonu, ba mu leen di indil ab tegtal boo xam ne ca la déparé, ma ngi ko déparé ci loo xam ne ak julli la, muy naafila googu nga xam ne Umar ibn Xattaab indi woon na ci ab kayfiye ci ay jamonoom, kayfiye boo xam ne dawut demee noonu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Shafii mi nga xam ne moo séddale biddaa itam, yooyu yëpp Suyuti ci cadre bii la ko dugal, waaye Ahmad nag da koo génne cadre bi bëgg koo indi ci cadre aadaat yi nga xam ne ajuwut ak jaamu Yàlla, ajuwut ci ak jaamu Yàlla. Nga gis ne kon tooñ na Suyuti, ndax Suyuti wax dëgg Yàlla bëggutoon a wax loolu. Wax gi mu wax nag biddaa dawut am ci jamono yonent bi, loolu xam nañ ko, waaye biddaa nag moom yiñ ciy tegtaloo yëpp ci jamono yonent bi la am. Nangam dawut am ci jamono yonent bi nag du aw lay, nangam dawut am ci jamono saxaaba yi itam du aw lay. Aw lay fan la nekk mooy ndax sariya ko tegtale wala déet, loolu mooy aw lay. Li wër te wóor mooy biddaa bu rafet moom dafa yàgg am. Ibnu Rajab moomu ma dégg Ahmad di tudd, bu demee ci téeréem ba da nga gis mu naa Wa qaala alxasanu alqasasu bidaatun wa nicmatu albidaatu kam min daawatin mustajabatin wa xaajatin maqdiyatin wa axin mustafaadin wa innama ana haulaai bi annahu bidaatu alhayati alijtimaiya alayh fi waqtin muayyan fa inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam lam yakun lahu waqtun muayyanun yaqussu ala ashaabihi fihi gayra xutbatihi ratiba. Nee na li Xasan wax ne dajaloo googu ñu daan dajaloo di jàngale ko waare, loolu xissa yi ñu daan def yooyu biddaa la, ne te biddaa bu baax la itam, bu rafet la. Ibnu Rajab daa wax ne li mu ci jublu mooy dajaloo gi ñu koy def, melokaan wi ñuy dajaloo, nga xam ne dañuy tànn wenn waxtu di ko def, ndax yonent bi doo amutoon wenn waxtu mu koy def moom, boo xam ne ko doon tànn di def ay xissa ci ay saxaabaam, lu dul ne xutbaam gi nga xam ne moom la daan def. Nga gis ne kon wax ne biddaa bi rafet la, te biddaa buñ ko waxee itam moo xam xëy ba nga koy delloo wala kayfiya ba nga koy delloo wala adat ba wala waxtu wa, loolu la ñuy wax biddaa idaafiya. Ñun moo tax ñuy wax biddaa xasan ci ak jaamu Yàlla gépp, loolu doo nga leen tax di wax. Léeg-léeg nag mu nekk loo xam ne du xormu jaamu Yàlla gi, doonte sax ab xurba la nga xam nit ki mën na ci am bu yool, loolu itam danay am. Bu boobaa nag gaa yi moom ay maslaha mursala lañ koy tuddee, ay yeneen tur, loolu nag moom xilaaf lafzi la. Mais bu dee bidaa idaafiya bii nag dañ cee wuuteeg ñun moom wuute gu leer moom ci wàllu théorie, waaye nag loolu théorie rek la. Boo xoolee seen doxin da ngay gis ñuy def ay bidaa idaafiya ñoom itam, comme ni ma ko misaale woon ci xatm du'a xatmil Qur'aan ak salaatu tarawih ak te am na yeneen tamit yaa xam ne ma des na ko cee indi yu bari.